Luy jot jot na, ndax liy ram ci réew mi ci feebar bi, bu ñu ci jugul dana dem ba yegg ca ñag ba, te bu fa yeggee musiba la fay jur. Ndax ci diiru 10 fan kot am nañu ci réew mi 24 nit yu ñàkk seen bakkan ndax coronavirus bi. Dégg fiit junni ka ak 93. Kàddu ministre ba woon di Mbagnick Ndiaye ci xët mu njëkk journal Les Échos, muy xamle ne couvre-feu mënatut a ñàkk ci réew mi bu ñu bëggee kar corona bi. Docteur Abdoulaye Bousso moom it di yëglu ci journal bi bay dëggal ne deuxième vague gi ñuy laam-laamee lu am la. Deuxième vague mi ngi ci réew mi ci coronavirus bi. Ci kaw loolee ba tey, ci kaw xët mu njëkk Vox Populi, moom njiital centre des opérations d'urgence sanitaire di docteur Bousso ma nga fay xamle ne bu yeboo ñu waajal, ndax waxuma la deuxième vague, waaye troisième vague ba quatrième vague sax mën naa am. Li am ci vaccin anti Covid bi, La Tribune nee nañu du neex a lijjanti, ndax donte am na ay kàngam yu jàpp ne vaccin bi rek moo ñu mën a xittili ci Covid 19 bi, terewul suñum réew am na ñoo xamante ne ji nee nañu bëgg ñu mu doon ko bàyyi ci vaccin bi, maanaam ñu bàyyi ñuy essayer piqûre bi ci aw askanam. Suur soi nañu mbir yaa ngi bëgg a gën a jaxasoo nag, ndax dafa rax ci 48 heures, maanaam ci 2 fan, ñoo ngi wax juróom-ñetti nit yu mbas mi faat, di wax 20 cas garaaw ak juróom-benn. Ci la ñu déggaat beneen xeetu virus ba tax laboratoire yi ci réew mi jóg jatu. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, di xamal waa Source A ne xeetu virus googee ñuy laam-laame, bala ñu ci mën a wax dara faaw dañu koy gëstu ba am ci ay xibaar yu gën a yaatu. La Sénégal xëy yaatal yëf yi ba mu yegg ci président Macky Sall. Moom président de la République, la Sénégal ne nañu kenn gënu ko waaru guddi yu ñu toll. Li ko waar moo di dogal yi nga xam ne ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome jël na ko ba mu nar a jur ñu annulé feeti Noël yi. Ndax Macky Sall da ko cee bàyyi noonee am? Ndax bu ko ca bàyyee nit ñi duñu ne lu tax defu ko woon ci màggal gi mbaa boog ci gàmmu gi? Ak lu ci mën di xew, journal L'As nee nañu moom Macky Sall askan waa ngi koy déglu. Askan wa ca Ngajaga ak tiitaangeel moo leen yee keroog samedi. Le Quotidien nañoo teeni gas ya fa benn ba moo kalaate keroog. Li gën a yokk joote ji nag moo di amuñu woon ay matuwaay yu ñu mënoon a faye lakk ga. Vox Populi nañu ca noota guy jamaa ga ca kees fa la jëyee ja amee woon. Askan wa Ngajaga tiit gu ñu tiit moo tax fi mu nekk ni kenn ci ñoom nangututa dëgg sa tànk ca barab ba mbaa boog li ko wër. Enquête dina kay dolli ñu ci ne askanu Ngajaga li ñuy ragal moo di la fa am lu ko raw amaat fa, ne bu yàggul rekk ñoom askano jugoon nañu doon ñaxtu ko xultu jëme ci Fortesa di ñi nga xam ne ñoo fa samp teeni gaz ya. Teeni gaz ba kalaate keroog ca Ngajaga, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne am na kenn ku ca jëlee ay gaañu-gaañu, am na it ay machines yu bari yu fa yàqu. Li ñu doon laam-laamee ndax dafa far yàqu am déet, mu di dialogue national bi, ki ñu ko dénk di Famara Ibrahima Sagna mi ngi leeral ci Soleil national foo yëf ya toll. Président Macky Sall mi nasoon xalaatub dialogue national bi, Sud Quotidien la mu ca gis moo di ndax du am pexe moo xam ne da koo laloon te waxul la ca ginnaaw. Ginnaaw mag ji Macky Sall, ñu wax ci rakk ji Alioune Sall. Enquête dina kay ne nañu démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias fa la waxee ne ànd na ci ñu jëlee fi ville bu Ndakaaru. Leeral na it fa mu teg xalaatam boobee. La Sénégal nañu moom Aliou Sall wax na it ne mooy patron bu Géejawaay. Leneen lu mu wax moom Aliou Sall, maire bu Géejawaay, président association des maires du Sénégal, te waxe ko ci Grand Jury ci rajo Futurs Médias, mooy naqar woo xam ne amee na ko ci li ñu bëgg a jël mbokk gi mu bokk ak Macky Sall bëgg koo def délit. Délit bu kenn du laam-laame moo nekk ci xët mu njëkku Libération. Fowukaay yi ñuy jaabajonge ci réew mi te ñu ne fowukaay la yoo xamante ne ji dafa am tàngal bu rax sàngara, naar bi ko dugal ci réew mi Oussam Khalil la tudd. Nee na 50 carton la dugal ci réew mi, bu ci nekk 22 000 la ko jënde woon. Carton bu ci nekk it 600 bloc moo ca nekk. Oussam Khalil ne moom ab jullit la, bu njoxtoon ne tàngal yooyee sàngara da caa rax du ko dugal ci réew mi ba naan mi ngi koy jaay. Mu ne bi mu koy dugal ci réew mi àndut ak benn këyit, ndax fournisseur am benn doomu Guinée la bu tudd ba moo nekk ci Guinée, moo koy jaarale Gambie ba indil ko ko Sénégal.